Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidil awwalina wal axirin, allazi qaala taala fi xaqihi: wa man yakfur bihi min al ahzabi fa naaru maw'iduhu, fala taku fi miryatin minhu, inna alxaqu min rabbika walakinna aksara nnaasi la yuminun. Wa fi lxadis: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Xadaraatu saada wa sayyidaat alxudur li hadihi almunasaba alkarima, nuxayi alkulla bi ismihi wa laqabihi. Assawtu yab'asu min talfasata MMD Média. Assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuh. Awdan maratan uxra, ñu del si beneen yoon seen xalqa yi ñu leen di defal mu yonente yi ak seeni jaar-jaar. Te bi paase ñu def ko ci ñi génn àdduna, muy accident bi amoon yoonu Tamba ginnaaw Kaffrine di dem Tamba avant Koungheul, muy accident bu metti. Tax na ñu ni état jël na ay matuwaay, waaye daf ko yéex a jël. Te est-ce que ni mu ko jëlee baax na? Benn président daf doon wax diw problème dafa baax, problème, ñu ne ko mu ni parce que bu problème amul solution du am. Kon problème mooy indi solution, mais waaye nag est-ce que solution bi ñu teg baax na? D'accord naa Versailles moom bañ ko waree jëlee Sénégal yàgg na, yaakaar naa ëpp na 20 ans wala 20 wala 25 ans wala 30 ans. May wax ni Versailles moom lu gën a compliqué. Imagine toi nit ki départ Dakar wala dem Tamba wala dem Kédougou wala dem Kolda wala dem Ziguinchor, dugg ci oto toog ci Versailles, amoo foo wéeru. Nga xam ne banc yi ñuy toog di añ sax ñoo ko gën a normal. Xaj na Versailles yu bis yi léegi am nañ wéerukaay, créé nañ ko su ma juumul. Waaye en l'époque Njaga Njaay wala super yi boo duggee ci Versailles ba nga toog ci, ah non, wala dem Gambie toog ci Versailles. Doomu aadama yi dafa mel ni xamuñu cërub doomu aadama. Yàlla bindul lu gën doomu aadama, Yàlla bindul lu ëpp doomu aadama. Moo tax ba mu bindee suñu maam aadama sax mi ñuy waxtaane, daf ko bindal suñu maam Xawa, parce que nit nit rek moo ko mën a wéttali, nit nit rek moo ko mën a dimbali. Li la koy xamal, bi soog bi amee ay nit ñoo ñëw ba leen a dimbali, mais du mala yi leen di dimbali. Moo tax mu ni ba mu bindee suñu maam aadama, am na feneen ko fu mu ko wax sax, nee na huwa lasi xalaqakum, huwa lasi xalaqakum min nafsin waxidin, min nafsin waxidatin, huwa lasi xalaqakum min nafsin waxidatin. Yàlla moo leen bind ngeen tukkee ci benn bakkan. Benn bakkan boobu mooy suñu maam aadama. Lasi xalaqakum min nafsin waxidatin. Yàlla lan la wax? Wa jaala minha, wa jaala minha zawjaha, wa jaala mu def minha ci suñu maam aadama moomu noonu zawjaha, soxna, li yaskuna ilayha. Ndax nit nit rek ko mën a wéttali. Moo tax olof ne nit nitay garabam. Mais est-ce que xam nañ valeur boobu? Alal jërul bakken, wut alal jërul bakken, bakken moo gën a foor. Tey jii xaalis buñ mën a débloqué jox leen ko mënul remplacer nit ñoo ñu génn àdduna. Donte benn bopp bu ne milliard lañ ko jox, remplacer wul benn bakkan, déedéet. Moo tax suñu maam aadama Yàlla wax na ko lépp, xamal na ko, parce que Yàlla dafa wax ni inna Allah xalaqa aadama ala suratihi. Yàlla dafa bind aadama ci meloom. Li la koy xamal, ba mu koy bind dafa wax mu ni inni xaalixun basaran min tiinin. Waaye ba mu koy indi ci kaw suuf dani inni jaailun, jaailun la wax, jaailun fil ardi xalifa. Waxul dinaa bind, dinaa def, dinaa jël aadama def ko.
Waxaat: yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Gis nga Aadama ak Daawuda, ba ñu déggee baatub xilaafa dafa rëy ak ñoom, ñu tiita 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 tiit ba seeni tur dafa séparé wu, seeni xaraf. Booy bind Aadama ci arab, di ko bind Daawuda ci arab, benn xaraf du laal ak morom ma, du laalante ak morom ma. Boo demee ci borom Riyaadu Tafsir, mu ni li waral loolu mooy xilaafa moo rëy ak ñoom, ñu tiit ba seeni xaraf séparé wu. Aadamu, Daawud, benn xaraf du laal morom, yépp dafa séparé wu. Waaw, ndax suñu njiit yi xam nañ lan mooy li nekk ci jiite doom aadama? Est-ce que xam nañ ko? Problème bu rëy ba ca nekk, li ci nekk. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Ku nekk xam nga sa naanuwaay. Fan mooy sa naanuwaay? Ëllëg àllaaxira, diir tel ba diir tel bi la nangam di dal, ku doon sa njiitum réew 2000 ba 2012, ku doon sa njiitum réew fulaan. 2012 ba 2022, ku doon sa njiitum réew fulaan. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Ku nekk xam nga sa naanuwaay. Sama technicien bu baax bi, sëñ Saliou, Yàlla ni ko 2012 ba 2022, ku doon sa njiitu réew. Qad alima kullu unaasin mashrabahum, xam na ko, mu ni fulaan. Boroom télé bi, Mansour Diop, ñu ngi koy nuyu. Suñu boroom ni ko 2000 ba 2012, ku doon sa njiitum réew, mu ni fulaan. Xam na ko. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Nit ku nekk xam nga sa naanuwaay, nit ku nekk xam nga sa njiitu réew. Durant tel ba durant tel, lu la fi dal, sa njiitu réew boobu am na ci part de responsabilité, parce que yow yaa jiite askan bi, sàkku ñu jiite la, yow yaa sàkkoo jiite, ñu jox la. Saliou mi yore caméra bi, xamoo ko, mook sa doom ji nga jur ñoo yem ci yow, ñoom nga war a yemale. Waaye nag Sénégal, bu autorité accidenté, ñëpp taxaw, baadoolo yi accidenté. Lan mooy ndey terewu ñoo jël hélico, dem jël ñi gën a garaaw, indi leen Dakar, comme Dakar la lépp nekk. Ki ñu doon rawale ñëw ba Fatick, mu génn àdduna, médecin après la mort. Loolu pour lan la? Parce que du sa njaboot nga jàpp, te sa njaboot la, ndax yow yaa laaj ay moyens ñu jox la ko, nga jiite réew mi. Ku ci am problème 2012 ba 2022, keroog àllaaxira di nga taxaw, di nga wax Yàlla na nga yore woon Sénégal. Accident bi, suñu borom dina la ko laaj. Yow yaa jiite woon Sénégal, naam, accident bi nan la demee? Nan la demee? Nga war a joxe compte rendu ci oto boo xam ni ba muy départ yëgoo ko, te di nga joxe compte rendu parce que yaa jiite. Seydina Omar waxoon na ko bi mu jiitee: giléem nga gën a sori ci jullit ñi fu mu mën a nekk, keroog suñu borom dina ma laaj naka laa ko doon sàmmi. Waaw, bakkan nag, bakkanu doomu aadama, yaa sàkku ñu jox la, nga war a teg ay jumtukaay, ay matuwaay yu am doole yu sécuriser doomu aadama yi, nga xaar ba problème am nga jug naan da ngay def lu sécuriser doomu aadama yi. Ah, déedéet, déedéet. Seydina Bakar Siddiq radiyallahu anhu, bu yonent bi génne àdduna ñu fal ko, ba mu taxawee wax la muy wax: su ma jubalee na ngeen ma topp, su ma dëngalee na ngeen ma jubbanti. Benn saxaaba ni ko: déedéet, soo dëngalee suñu jaas yi lañ lay jubbanti, ndax amoo droit dëngal, amuloo droit dëngal. Njiitu réew amuloo droit dëngal, amuloo droit sàggan, amuloo droit sàggan. Lan mooy cause accident bi nga taxaw? Keroog di nga fàttali ndekete maa jiite woon, su ma yëgoon, su ma yëgoon. Olof ni su ma yëgoon romb na, su ma yëgoon du ma nekk ci. Yow naka nga jiite woon? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yéen ñëpp sàmm ngeen, te ku ci nekk keroog àllaaxira Yàlla dina la laaj naka nga doon sàmme sa njaboot. Yàlla bu ne wal xaadimu, mbindaan bi, mbindaan bi, te suñu njiitu réew yi ñooy suñu mbindaan yi. Yàlla nee na mbindaan mooy ki lay liggéeyal, ñoom ñoo ñuy liggéeyal. Yàlla ni wal xaadim, mbindaan bi, keroog àllaaxira Yàlla dina ko laaj naka nga doon sàmme sa alalu sang yi ci kër gi.
Yow njiitu réew mi, keroog àllaaxira Yàlla dina laaj naka nga yore woon Sénégal, naka nga ko doon sàmmee ba problème bi am, accident bi am, nangam am, nangam am. 2000 2022, 2000 2012, ñu laaj fulaan batalo Joola naka la demee woon. Nga taxaw war a joxe compte rendu batalo Joola. Allahu akbar. Est-ce que kon jiite réew jar na xëccoo? Ndax jar na xëccoo? 2012 2022, ñu laaj la, ñu ne année bu nekk 500 personnes dinañ génn àdduna ci ay accident. Naka nga ko jiite woon? Diw nan la génne àdduna, diw nan la génne àdduna, nga war a joxe compte rendu. Allahu akbar. Soo tëdd kilifa diine yi nañu wax, nañu xamal ñiy jiite réew mi, ñiy xëccoo réew mi, ban responsabilité moo war a tegu ci seen kaw. Nañ ko xam. Jàpp naa ne buñ ko xamoon kenn du xëccoo jiite réew, wala boo ci jotee di nga ko teg ci yoon. Nausubillah. Tax Yàlla ni suñu maam Aadama, dama laa bëgg a bind, bind ci yow njaboot goo xam ni ku ma ca topp ma yóbbu ko àjjana, ku ma ca moy ma yóbbu ko safara. Allahu akbar. Mu ne ko sant naa ko malaaka yi, ñu bañ, attanuñ ko. Allahu akbar. Cay safara. Mu ni sant naa ko urul ayni yi, ñu bañ, ñu ne attanuñ ko. Yow Aadama, loo wax nag? Ndax attan nga ko? Aadama ni ko bu ca sa ngërëm nekkee rek d'accord naa, bu ca sa ngërëm nekkee rek d'accord. Yàlla lam waxoon ni ko la am la anna jahannama. Sotutut. Allahu akbar. Aadama ni ko fala ubaali, bu fekkente ni sa yërmande ngi ci rek man faaliw. Yàlla ni ko inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilna, fa abayna an yaxmilnaha wasfaqna minha wa xamalaha al insaan, wa xamalaha al insaanu, insaanu bul maas fatha, maasal damm, wa xamalaha al insaanu. Yàlla ne innahu, naka moom doomu Aadama, sëtëtët la kaana, nekk na zaluman, di tooñaa kon. Yow njiitu réew mi, ñi jiite, Yàlla nee na kat innahu kaana zaluman, siqatul mubaalaxa la, afala tafdil. Innahu, naka moom doomu Aadama bi, naka moom njiitu réew mi, mu ni zaluman, tooñaa kon la, jahoolan, ku réere liy xew ci réewam la. Allahu akbar. Naka la mën a tooñe li mu wax askanam defu ko? Naka la réere liy xew ci biir réew mi xamu ko? Innahu, naka moom njiitu réew mi, kaana, nekkoon na, zaluman, di réeraa ko, di tooñaa kon. Tooñ na askanam, lam leen wax defu ci dara. Yonent bi nee na màndargay naafiq, su la digee du ko def, su la digee dara daf lay wor, lim la wax du ko def. Nausubillah. Yonent bi nee na ñett rek la. Su waxtaaneek yow fen la. Soo ñëwee ci askan wi dégg leen lii dinaa ko def, dinaa ko def, dinaa ko def, defoo ko, fen nga, loolu jikko naaféq la. Yonent bi moo ko wax. Kooku jikko naaféq la. Yàlla nag waxoon na Aadama ne ko inna aradna al amanata, inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahulan. Moo tax wàllu Yàlla bu mag sëtëtë nee na doy na ci tooñ rek wuyoo tur woo moomul, am melokaan boo xamante ni du sa melokaan, pare nga koy wuyoo. Tey suñu njiitu réew, nañ leen fàttali àllaaxira, fàttali leen dee, fàttali leen yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata minute moo ci des? Macha Allah. Nañ leen fàttali, nañ leen fàttali.
Suñu maam Aadama day, Yàlla nee na ko: huwa lasi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha, wala wa jaala minha zawjaha, wa jaala minha. Foofu Yàlla nee na wa jaala minha zawjaha. Waaye xoolal wax ju garaaw ji, nee na falamma taxashaaha xamalat xamlan xafifan, xamalat xamlan xafifan, xamalat xamlan xafifan. Mu ni fa marra bihi. Wa Yàlla mu ni fa lama asqalat daawa Allah, fa lama asqalat daawa Allaha rabbuhuma, daawa Allaha rabbuhuma. Yemuñ ca, lan lañ wax? La in aataytana, la in aataytana, la in aataytana saalihan la nakunanna min ash-shakirin. Dégg nga, ba tey da nga koy gis. Suñu maam Aadama, ba ko Yàlla mayee suñu maam Xawa, wàcce leen ni leen ihbit wala ihbitu minha, wàcce leen ci kaw suuf. Yàlla defu, Yàlla nee na fa lama taxashaaha, ba suñu maam Aadama booloo ak suñu maam Xawa, nee na xamalat xamlan, xamalat xamlan, xamalat xamlan xafifan. Mu ne fa marra bihi. Waaye mu ni fa lamma asqalat daawa Allaha rabbuhuma, ba ñu booloo, suñu maam Xawaa jël ëmb, muy biir bi di yokk ndànk-ndànk. Moom la ni fa lamma asqalat, ba mu diisee Aadama ak suñu maam Xawaa, parce que ay mala rek lañ dëkkaloon ci àdduna bi, ay xar ak ay bëy, ay nag, ay gaynde, ay till, ay xaj, ay mbaam, yooyu lañ dëkkaloon. Wax nañ leen xaj ni mu toppee doomu Aadama. Mu ni suñu maam Aadama ak suñu daawa, ñu ñaan, ñu ñaan Allah, Yàlla, rabbahuma, suñu borom. Ñoom ñu ñaan, Aadama ak suñu maam Xawaa ñu ngi ñaan. Lan moo tax ñuy ñaan? Dañu yaakaar ni ëmb bii nekk suñu biiru maam Xawaa bi, su ko suñu maam Xawaa wasinee, dafay nekk mala. Allahu akbar. Parce que ñoom ñaar rek ñoo nekk. Aadama, Yàlla nga ko bind ci tiin, Xawaa ñu bind ko ci suñu maam Aadama. Yàlla def ñu booloo, nit mësul juddu. Ñu jàpp ni ñoom suñu amee doom mala lay doon. Waaye ñu ñaan suñu borom: la in aataytana, la in aataytana, la in aataytana, la in aataytana, la in aataytana saalihan. Ay suñu borom, soo ñu joxee doom ju mel comme ñun, bul wax saalihan nit ku yiw, déedéet. Boo ñu joxee doom ju mel comme man Aadama, comme Xawa, parce que yaakaar nañ mën na juddu nekk mala, nekk mala. Yàlla nekk in hum illa kal an'am bal hum adall. Waaye nag doomu Aadama yi ñu ngi juddu, nekkuñu comme ay mala, waaye ñu ngi amee jikko mala. La in aataytana saalihan, la mu ci la nakunanna mina shakirin. Soo ñu joxaay doom ju mel comme man Aadama, mel comme am Xawa, ñaari tànk, ñaari loxo, ñaari nopp, bakken, bopp, dara manquéwul ci moom, la nakunanna mina shakirin, dinañ bokk ci way sant yi la, dinañ la sant yow suñu borom. Lan la Yàlla wax? Sotiti mu ni falama aataaha, wala falama aataahuma, falama aataahuma saalihan. Sotiti falama aataahuma saalihan, ba mu leen ko joxee mu mel comme ñoom. Bul wax ba mu leen joxee doom mu mel comme ñoom, gane àdduna mel comme ñoom, ñaari bët, ñaari loxo, ñaari tànk, ñaari nopp, dégg, di gis, di dox, di ñëw, mel comme ñoom. Mu ni jaala lahu, jaala lahu shirkan, jaala lahu shirkan. Boo demee ci Xafs, shuraka la jàng, waaye kii moom shirkan ci njàngum Wars, Xafs, Wars shirkan, shirkan la jàng, maanaam Wars moo jàng shirkan. Waaye nag boo demee ci Xafs dafa jàng shuraka. Shuraka nee na ba leen Yàlla mayee doom ju mel ni ñoom, lañ waxoon defu ko ñu bokkaale. Déedéet, du Aadama moo bokkaale, doom yi Aadama yi ñoo bokkaale. Lañ waxoon ñu denca, sant bi ñu waxoon nañ ko def, suñu borom defuñu. Moom ngay gis rek, su ngeen ma falee ma def lii, su ngeen ma defee, su ngeen ma neex làmmañ ba ñu jox la, La nga dige woon defoo ci dara. Allahu akbar. Neex làmmañ. Moo tax yonente bi doon na wax ne yéen ñaari nit dinañ ñëw ci man di àttew, kenn ki neex làmmañ ba mu gañee moroom mi, ma jox àtte jox ko, waaye na xam ne lu dul na xam ne safara laa dagg jox ko, safara rek laa dagg jox ko, safara, safara laa dagg jox ko, safara laa dagg jox ko. Lan moo tax malaaka yi attanuñu xilaafa Yàlla? Ndax ñoom nuuraani yow kese lañ. Lan moo tax jamaadaat yi attanuñ ko? Ndax ñoom zulmaani ya kese lañ, zulmaani ya kese lañ, zulmaani ya kese lañ. Waaye laa xarwa, yonent yi ñooy jur yéefar yi, yéefar yi ñooy jur yonent yi. Yonent Yàlla Noox amul doom ju ñuy wax Kanaan, gëmu ko woon, yéefar la. Kon yonent Yàlla Noox jur na yéefar. Dëgg loolu dëgg. Kon yonent yi jur yéefar yi, yéefar yi. Jox naa la benn exemple. Yonent Yàlla Noox, awalul anbiya, doomam Kanaan yéefar la, ñëpp jàng nañ ko. Yonent yee jur yéefar yi, yéefar yee jur yonent. Suñu maam Aadama jurul Qaabil. Qaabil moo reyoon Haabil. Qaabil. Kon gis nga Azara. Azara moo jur yonte Yàlla Ibrahim. Azara moo jur Ibrahima. Azara yéefar la, mu jur yonte Yàlla Ibrahima. Kon kay yonente yee jur yéefar yi, yéefar yee jur yonente yi. Moo tax Iblis la may wax ne ana xayrun minhu. Nga nekk njiitu réew, jàpp ne yaa gën sa askan. Iblis nee na ana xayrun minhu, xalaqtuhu wala xalaqtanii min naar wa xalaqtuhu min, bind nga ma ci leer, nga bind ko ci safara, bind nga ma ci safara, nga bind ko ci ban. Ndax mu ngi wax cosaan, cosaan. Waaw, ma lay laaj yow Saliou, ndox mi nga naan, ndox mi bi nga koy naan, ndax du ndox mu sell? Waaye bi nga bëggee tuur ndox, dem ci duus bi di ko tuur, lan la? Kenn soxlaatu ko. Pourtant cosaan ba ndox la woon, ndox mu sell la woon. Iblis dafa juum. Li muy wane, nit ki xëcc ba jot benn nangam, bëgg a bale nangam ak bëgg a toog ci kaw bopp nit ñi. Ah, déedéet. Bisa ngi ñëw, di nga ni su ma yëgoon duma sax nekk njiitu réew. Ceeb bi nga lekk, yàpp bi nga lekk, bi nga ko demee toilette, cosaan ba lan la woon? Voilà, cosaan ba. Waaye tey bi nga ko jëfandikoo ba mu génnaat, ah, boo koy génne di nga ko nëbb. Kon Iblis dafa juum. Juumte boobu ko toppoon nag ba léegi mooy topp suñu njiitu réew yi, surtout Afrique. Neex làmmañ bañ jox la, nga toog sa ruq, ku wax nga caw, ku wax nga nangam, jéemoo découvrir sa askan métit bi ñuy dund. Nga xëy xëy rek teg ay sanction. Yow foo bëgg a dem dem, lépp yomb na la. Saalu mu ngi am problème mu 2000 francs bu mu demee Dakar. Ñu xëy ni ko paas yi yokk nañ ko parce que éliminé nañ nangam, éliminé nañ nangam. Xëy ni éliminé nañ pneu importé, pneu bu ñuy importé. Te yow xamoo lu xew. Parce que mbir da nga koy diagnostiquer, da nga koy xool bu baax bala nga koo teg. Askan duñ leen yor comme ko yor ay nag di sàmm, yor ay xar. Su la neexee jëmale gauche, su la neexee jëmale droite. Déedéet, ñun duñ ay xar, ay nit lañ. Boo ñu bëggee defar benn affaire, da nga koy diagnostiquer, xool ko bu baax, xalaat ci. Yonte bi sax Yàlla da ko ne wa amruhum shura baynahum fa isa azamta fa tawakkal ala Allah. Sooy def mbir na nga ci diisoo ak saxaaba yi. Soo defee nag ba wàkkirlu dara ci Yàlla, mu ni boo defee ba dogal ci dara nag, na nga wàkkirlu ci Yàlla te nga def ko. Li mu ko bëgg a wax, boo gisee ni lii mooy dëgg, wàkkirlu ci Yàlla nga def ko. Bul tëb rek teg ay sanction ci nit ñi. Versailles mën nañ ko dindi. Porte bagage, d'accord, mais na nga xool. Kii voyage yor benn saagam rek, ay yéreem rek nekk ci, mënul tàggoog saag boobu noonu. Mënu ko. Kii def commerce nag, Yàlla jox ko mu war a jënd marchandise, mu teg ko ci auto bagage, d'accord. Waaye avion sax booy dugg am na nombre de kilos yu ñu la may.
Yore ko. Am na nombre de kilos ñu la may nga yore ko. Mais lépp organisé la ak waxtaan déggoo. Ki dem ci banque bi lépp jënd oto, nga ne ko pneu importé bu mu fi ñëwati, pneu di jar 50 000, 75 000, 100 000 francs, te mënoon am 100 000 francs am ci ñaari pneu wala am ci quatre pneu. Loolu organiser rek la laaj, dañ ko war a organiser. Nga ni oto bu am 8 ans, 10 ans bu mu dugg Sénégal, te oto bu am 50 ans di daw Sénégal, li ñuy def xooluñ ko sax. Oto bu am 50 ans dañ koo tàpp ak ay bërigo, xottu bërigo, façon fer bu nekk ngi ci oto bi. Soo duggee ci oto bi nga gis ndox mi, su tawee ndox mi dugg ci biir oto boobu. Am visite technique ñu permettre ko muy daw fu ko neex. Oto bi am 8 ans wala 10 ans gën ko téeméeri, nga ni bu mu fi dugg. Waaye ñun suñu njiit yi, est-ce que dinañ xalaat? Li koy indi nag mooy ñàkk a wàcc dugg ci askan bi, jëflanteeg ñoom, xam li xew. Moo tax Seydina Omar mi doon amirul mu'minin daf daan dox guddi di rond, di dox di rond, ba benn bis mu romb benn kër, benn jigéen di jaay soow wala meew. Mu ni doom bu jigéen bi: "Andil ma ndox mi ma njar meew mi." Mu ne ko loolu amirul mu'minin daf koy tere. Mu ne ko amirul mu'minin gisuñu, dégguñu, mu ngi këram, ñun ñu ngi suñu kër tëju. Bu ñu jëlee meew mi rax ci ndox di ko jaay, lu mu ciy xam? Mu ne ko amirul mu'minin de bu ko xamul it, yàllaam ji daf koy xam. Yàlla amirul mu'minin ji, yàlla Seydina Omar daf koy xam, daf koy xam, daf koy xam. Seydina Omar rocceeku ndànk ñibbi, wax doomam ni ko: "Demal ci kër sàngam, xale sàngam, nga takk ko soxna." Allahu akbar. Kilifa noonu ngay def, wàcc dox ci biir dëkk bi, dugg Mbuur, dox ci quartier yi, nangam ak i nangam. Waaye da ngay toog ba problème xew rek nga wàcc daal di bëgg a indi solution. Doo am solution. Solution kenn du ko jël immédiatement, rapidement, déedéet. Heure boo ko defee, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom mooy suñu royukaay, lakum fi rasulillahi uswatun xasana, lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha. Am ngeen royukaay bu jub. Wa ma ataakum, wa ma ataakum, wa ma ataakum, suñu borom nee na lu leen yonente bi indi na ngeen ko téye, fa xusuuhu. Waaye nag wa ma nahaakum, lu mu leen tere, fantahu. Tax yonente bi daf doon wax mu ni ñaar nit sax bu ñuy tukki na fekk na nañ jiital kenn ki. Waaye bu leen nañ jiital kenn ki, waxul ni lépp liñ ki jiital lu mu wax nañ ko def de. Nekkul ça veut dire que kooku, déedéet. Nee na suñu àndee, man ak Saaliw ñuy dox, man la Saaliw jiital, suñu demee ba yàgg ñu toog ci garab gi di noppalu, ma ne ko waat nañ jug dem. Bu naaj bi tàngee, Saaliw dina ma ne: "Ah sëñ bi, nañ toog ba ker gi sedd." Loolu lañ soxla. Waaye ñun suñu njiitu réew yi, boo leen waxee dëgg sax, ñu créer la problème, créer la problème, créer la problème, bëgg a tëj gémmiñu ñuy wax. Waaye mënta mënul nekk, mënul nekk. Dañuy wax éthique ak morale. Nit kàddoom lañ koy jàppe. Maa waxoon nangam, loi bi daf maa tënk, daf laa tënk ci lu la neex rek moo la neex yow. Maanaam loi bi daf la tënku la de. Sa bakkan bi li mu bëgg, sa xawaa u nafsi bi li mu bëgg la loi bi àndal, tax nga ñëw bëgg cee ànd. Waaye sa xawaa u nafsi bi li loi bi tënk, bu ko àndutoon da nga jiite, nga teg ko fële. Kon sa kàddu, nit da ngay am kàddu. Bu njëkk buur yi kàddu lañ amoon. Kàddu tax na nit des ci xare, kàddu tax na nit dee. Waaye ñun njiit yu ñàkk jom lañ amee. Ngir lan? Ngir bëgg àdduna. Waaw, àdduna rek jaral leen lu nekk. Waaye nañ xam ne keroog àllaaxira, Seydina Ousmane Ibnu Affan nee nañ day alal ku ko gën a lew alal xamuñu ko. Yonente bi moo ko gërëm, toog julli gee di ko ñaanal ba julli suba. Nee nañ keroog àllaaxira nit ñi dinañ dugg àjjana ba am 5 at, 5 at, 5 ans, mu toog di régler alalam ji. Yàlla naan ko: "Dërëm bii foo ko jële woon, nan la demee woon, foo ko dugaloon?" Mu taxaw di ko wax. Waaw, comme Seydina Ousmane la ñuy def noonu, laaj sama ku dul Seydina Ousmane ki am ay milliards, sàcc xaalisu askan bi, xamoo saaliw, xamoo.
Léegi ñun la yow fan ngay gisee Saliou pour laaj ko xaalis bi moom, ndax baal na la wala baalu la? Sëriñ si dañ wax yee doomu aadama yi. Moo tax yonte Yàlla Muhammad ca riñaan ma ba mu rombee Seydina yonte Yàlla Ibrahima ba mu ñibbisi, nee na ko nuyul ma sa xeet te nga wax leen suufu sa àjjana nangu na njëmbat. Ma tëje foofu. Mu ne ko luy njëmbat yi? Mu ne ko mooy wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Mu ne ko booy wax loolu rek Yàlla ngi lay bindal ay njëmbat. Loolu mooy baaqiyaatu saalihaat. Mu ne almaalu wal bannuuna zinata xayaata dunya wal baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun amala. Suuf àjjana nangu na njëmbat, nangu na njëmbat, nangu na njëmbat. Moo tax lépp lu Yàlla bind, doomu aadama ci gën te moo ci gën a màgg te mu la Yàlla gën a bëgg. Léegi yow bu la Yàlla defee nga jiite doomu aadama yi, di leen toroxal, di leen mettital, ñu am ay jafe-jafe, bàyyi ko xel, bàyyi ko xel, bàyyi ko xel, lu jar a bàyyi xel. Moo tax waaye wàllu yoo nee na fa aleykum bi kasratil majalisati, fa aleykum bi kasratil majalisati maal awliya. Fa aleykum, maa ngi leen di dénk, bi kasratil majalisati, ci bari lu ngeen di toog ci jataay yoo xam ni maal awliya, ànd ak wàll yi, ànd ak wàll yi. Bari leen lu ngeen di toog Medina Baye, ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, al imam jaamiul masjid Cheikh Tidiane Ali Cissé, bari looy toog ak moom. Seydi Mawlaay Cheikh Ahmadou Ibnu al Khalifa, bari looy toog ak moom. Cheikh Mahi Cissé dem Cenaba, bari looy toog ak xalifa ba, kilifa diin sëñ Abdou Karim Seck, sëñ Maodo Seck. Dem Touba, bari looy toog ak sëñ Muntaqa, sëñ Bass Abdou Khadre. Demal Tiwaawan, bari looy toog ak Sëriñ Mbay Sy Mansour, kilifa diine, sëriñ Maodo, sëriñ Maodo Njool Fuuta. Kon fa alaykum bi kasrati, fa alaykum bi kasrati al majalisi, fa alaykum bi kasrati al majalisi ma al awliya. Waaye nag dénkuma leen ngeen daw di wuti njiitu réew yi wala ministre yi, déedéet. Donte mën na am ay wàll yu ci biir, waaye nii ñuy doxale nii Sénégal nii, ñaaw na te metti na. Nguur jërul bakkan, nguur jërul bakkan. Benn bakkan bu nar a génn àdduna ci nguur jar na yow nga démissionné pour bañ a nekk buur, jar na ko. Ndax Seydina Ali kat ba ko Yàlla yore yebalee, yonente bi yebalee, mu war a dem ubbi tataja ca xare Xaybar, da koy ndax ma xeex ak ñoom ba ñu mokk, te kooku diina lay woote de. Yonente bi ne ko déet nag, Yàlla jubal kenn ci yow ci sa loxo bi moo gën àdduna ak li ci biiram. Yàlla nee na ku rey benn bakkan fa ka annama qatala naasa jamian. Benn bakkan nga rey, Yàlla mun dafa mel ni humanité bi yépp nga rey. Aadama ak li mu jur, yonente yi ci lañ bokk, wàll yi ci lañ bokk. A'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Ne fa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamian. Ku dundal benn bakkan dafa mel ni humanité bi yépp nga dundal, te aadama ak li mu jur yépp yonente yi ci lañ bokk, wàll yi ci lañ bokk. Kon nga fexe ba benn bakkan naroon a dee ngir yow, nga fexe ba bakkan boobu dund, daray àdduna gënu ko. Loolu lu rëy rëy la, loolu lu rëy rëy la, loolu lu rëy rëy la. Kon li ma bëgg a wax mooy nañ moytu waxi Iblis, parce que boo fayee mu ni fa la ma asqalat daa Allahu rabbuhuma la in atetana saalihan. Waaye nee nañ am nañu wax ni bi Aadama amee doom, Iblis daf ko feeñu ni ko tudde ko Abdul Xaaris, mooy jaamu Xaaris, pour mën koo bokkaale lu. Wante loolu déet, boo demee ci borom Riyaadu Tafsir noona laysa saxiix, loolu wérul, loolu wérul. Kon lu ci jub suñu borom, lu ci dëng suñu ñàkk xam la. Suñu technicien bi nee na ma li ñu amoon ci waxtu jeex na. Di wax ne allahumma agni bi xalaalik an xaraamik wa bi fadlika amman siwaak. Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla nag ñu oomalal alal ju bari te lew. Sa alal ju lew ji, am nga lu lew mën nga koy joxe, ñu ngi lay ñaan Yàlla nañ ci sédd Sénégal, sédd ci askanu Sénégal. An xaraamika, walif lu xaraam, alal ju xaraam, yaa ñu ngi ñaan Yàlla na nga ko teggi Sénégal.
Nga ci musal askanu Sénégal. Wa bi fadlika, ci sa ngëneel bi yow suñu borom, am man siwaaka, walif ku dul yow, ku dul yow amul sa ngëneel bi nga am. Moo tax Yàlla ne wasalullaha min fadlihi, wasalullaha min, laaj leen Yàlla ci ngëneelam. Ngëneelul Yàlla mooy yonte Yàlla Muhammad. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan ci daraja yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga sàmm Sénégal ba problème yépp teggeeku fi. Pétrole bii ñuy wax ak gaz bi ñuy wax ak zircon bi ñuy wax ak or bi ñuy wax ak bépp li Yàlla wax ne wa qadara fiha aqwaataha, lépp a ngi ci biir suuf, lépp mbell bi war a génn ci suuf Sénégal yépp. Yow Yàlla, Yàlla ñu lay ñaan nga teg ci sa yërmande, dalal Sénégal, def ci seen njiit yi ñu am xel, yeew, yërëm seen askan ba bañ a xëccoo luy lor askanu Sénégal. Waaye tamanaa tawfiqan kulla aamin antum bi xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.